Salaamaaleykum Cheikh Ibrahima Keita, ñu ngi lay nuyu, surtout Soundiata Keita la Ninki Nanka. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër di Liberté 6. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak sunu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Cheikh. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, le roi di Mandeng, mi nga xamante ne ni deretam mooy daw ci suñu yaram, moo ñu meññ, yebal ñu fii ci diwaanu Ndakaarook li ko wër, rawatina ak Liberté 6 ci camp pénal bi. Ñu fas yéene jàppale jaamu Yàlla yépp ci xam-xam bi nga xamante ne ni ñu ngi ko wutoo ci maam Soundiata, ci kattanu Yàlla ak darajay Soundiata. Ñu ngi lay fay, Cheikh.
Cheikh Ibrahima, xam naa loolu wax nañ ci, waxaat ci, waxaat ci, waxaat ci, waaye munuñ cee ñàkk bañ a wax, ndax xam-xam la boo xam ne si tey géej la. Te it am na nit ñuy seetaan ak nit ñuy dégg comme man, xaw nañ koo umpale. Tey dëgg dëgg des na ci seen nopp, muy wàllum junne. Am na ñoo xam ne si ay léeb ak luppeen lañ ko def. Cheikh Ibrahima, tey bëggoon naa ñu xuus ci mbirum junne. Junne lu am la wala lu amul la? Parce que ñi koy mbubboo bari naa.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax. Jinne lu am la. Parce que Yàlla ba muy wax dane dama bindeewu ma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma. Kon bu demee ba Yàlla tudd jinne, jinne lu am la. Waaw, lu Yàlla bind nag nit a ko gën, waaye ci biir nit ñooñu boroom xam-xam yi dañoo bari te wute. Bu la Yàlla mayee dayo ak maqaama ba nga mën a am taalibe jinne, ah, loolu sant Yàlla la. Am na ñu mënul boole sax ay taalibe doomu aadama yu bari, maanaam am na ñu mënul yilif ay nit ñu doon seeni taalibe, am na ñu ko mënul. Kon bu la Yàlla mayee nga am taalibe doomu aadama, may la nga am ay taalibey jinne, loolu da nga koy biral, ndax Yàlla bu la defalee teraanga da nga ko koy sante. Waaw, xam-xamu jinne ça existe. Yor jinne nag du caaga ni yéefar nga wala nit ku bon nga wala nitu safara nga, déedéet. Man Ibrahim laa tudd, surtout Soundiata Keita laa, jullit laa ci ndey ak ci baay, waaye mbiru jinne laa doon ci suma maam Soundiata Keita. Moo nekk loo xamante ne ni xaw ma lenn lu mooy loolu. Gis nga xaatimkat bi, la tax muy xaatim loolu la doon, wala loolu la jàng, wala loolu la maîtriser. Sungufkat bi la mu xam ci sunguf loolu lay liggéeyee. Gis nga boo bàyyee fii la nga doon naan da ngay dem wuti leneen, da nga ciy lajj, te ñun du ñu mës a lajj ci li ñu man. Sama baay ba may jox li may jox, du man maa toog taamu pour doon li ma doon, déedéet. Dafa fekk la ma yor dafa wër, ñëpp xool ni man maa attan, maanaam ndonoy góor gi. Suma baay jël ko jox ma ko. Man suma baay du géwél de, géer la. Mais ba ma juddoo, man ba ma juddoo ba pare daf ma woy. Yemul ci woy bi, mu bind ko. Yemul ci bind bi, mu fexe ba mokkaloo ko suma waajur bu jigéen. Suma yaay ci boppam mokkal woy boobu sama baay doon ma woy boobu maa ngi am 4 at. Suma ndey di ma woy woy boobu, suma yaay ngi dund, muy ci àdduna. Li may wax nii mu ngi may seetaan. Suma yaay mokkal woy boobu di ma ko woy. Kon man ndonoy Soundiata Keita suma baaya ma ko jox, suma ndey seede ko, mu ngi dund. Kon ku weddi mbiru jinne da nga jàngul. Waaw, parce que jinne nekk na loo xamante ni mais sant Yàlla, boo dee boroom xam-xam kay war nga am ay taalibe jinne, ay taalibe ruuxaan. Waaw, parce que doomu aadama mérito na lu ne. Aha, nit mérito na yilif, maanaam lépp lu nekk ci kaw doomu aadama nit moo ko war a yilif. Kon ñun bu ñu yilifee jinne yi dañ koy ndamoo, ndax suñu maam moo yilifoon jinne yi, mooy Soundiata Keita, le roi du Mandeng. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yeneen tàmba, di gërëm maam Soundiata. Jinne bo maanaam ñàkk xam-xam weesuwul di weddi naan jinne amul. Aha.
Waaw, mais.
Waaw kay, parce que ma ne fii kilifa diine yi nga fiy gis yëpp yor nañ ay taalibe jinne. Amul kilifa diine booy tudd turam te yorul woon ay taalibe, parce que mais jinne yi ay mbindeefu Yàlla lañ, dañuy ñëw jébbalu ci yow. Mais bu ñu jébbaloo ci yow doon sa taalibe, maanaam li ñu xam ñu ñëw yokk la ko yow ci li nga xam ngay jàppale jaamu Yàlla yi. Man du nit rek laay faj, jinne yi ci seen jëmi bopp dama leen di faj. Kon weddi xam-xamu jinne ñàkk jàng la.
Waaye est-ce que taalibe nit doomu aadama gënul taalibe jinne? Aha.
Jinne ci boppam, jinne simple kese dafa am xam-xam. Ñun ci suñu liggéey am na mbir yi ñuy soxla, jinne yi seen loxo ñoo ñuy yeggale foofu, parce que am na sarax yoo xamante ne ni maanaam pour mu gaaw a antu, ñun ci mbiru jinne yi lañ koy jaare. Yor jinne ak doon yéefar bokkul.
Ñun ay jullit akkan lañ, waaye mbiru jinne lañ doon. Ma ne le roi d'Afrique, le roi du Mandeng, benn nit moo ko dégg ci àddina, mooy suma maam man Cheikh Ibrahima Keita, Soundiata Keita, moom rek moo dégg le roi d'Afrique. Kon jinne ça existe. Waaw, boroom xam-xam yëpp, képp ku ci Yàlla jagleel nga am taalibe jinne, c'est normal. Kilifa dafa war a am ay taalibe jinne. Ñun nag moom kese lañ doon. Kon weddi ni jinne amul wala weddi ni jinne yor jinne yéefar nga, loolu ñàkk xam-xam la. Waaw, jinne yi ak nit ñi ñoo nekk. Waaw, lu gën a bon kay mooy jinne bi yor na taalibe doomu aadama, mais nit boo dee kilifa di liggéey ci wàllu ñaan, gis nga nag dañuy jaawale maanaam kilifa diine kiy joxe wàllu tarixa ak fajkat bi du benn. Déedéet, ñun faw ñu appliquer ni dañoo yor ay jinne parce que mbiru faj la ñuy def. Déglul bu baax a baax li ma lay wax. Ñun faw ñu appliquer, man Cheikh Ibrahima Keita, xalifa waa kër Soundiata Keita, faw ma appliquer ni dama yor ay jinne parce que mbiru faj laay def. Je suis un médecin traditionnel complet, bokkut ak koo xamante ne ni kilifa diine la, ci xaalallahu xaala rasulu lay yëngu, bokkul. Est-ce que yaa ngi comprendre? Damay xaajali rek ñu xam ni fajkat dafa am, kilifa diine dafa am. Fajkat bi nag am na droit appliquer ni lii laa donn ci suma kër maam, lii laay liggéeyee. Gis nga wàllu ñaan dafa bëri façon. Am na ñoo xamante ne ni wàllu xaatim kese la ñuy liggéeyee, am na ñoo xamante ne ni du ñu xaatim, sunguf kese la ñuy liggéeyee. Kenn ku ci ne li mu donn. Mais li tax mbiru jinne garaaw, Yàlla daf leen may pouvoir, may leen doole boo xamante ne aduna bi du dara ci seen loxo. Tey man bëri na nit ñu may ñaan lu dañ naan ma man mbiru bind maanaam du ma jàpp. Boo bëggee li nga may ñaanal antu, ñaanal ma ci mbir bu ñuul bi. Mais nit ñee ngi koy bëgg parce que du lu bon. Waaw, man jinne yi may liggéeyal ay jullit ak xan lañ. Ok, pour xamal la ni rek ni jinne ça existe, parce que Soundiata Keita loolu la fi jëlee woon. Sumanguru Kanté, le roi du Soso, suma maama ko fi jëlee. Te Soundiata Keita que 313 jinne la doon ci maamam Sogolo, ci yaayam Sogolo.
Mais est-ce que jinne mën nañ koo doon? Jinne, est-ce que lu ñuy doon la?
Aha kay.
Nu ñu koy doonee?
Jinne nag la ñuy doon. Gis nga jinne boo ko yoree, moom ci boppam boo demee ba fii waaj a jógee, maanaam day fexe ni boo fi jógee kii moo ma war a wutu ci sa njaboot yi, kii moo ma war a wutu ci sa njaboot yi, parce que du bëgg a génn mbir mi. Jinne dafa am loo xamante ne ni booy dund ak moom dafa am mbir yoo xamante ne ni maanaam kóllëre lay doon. Te liñ naan jinne day wor, kooku ñàkk xam jinne la. Déedéet. Moo tax ma ne la gis nga xaju mbedd boo ko rombee dëgg ci geen gi dalay màtt, mais xaj bi sa biir kër boo ko doon dóor ay xeer fii ba suba du la màtt. Dëgg la wala du dëgg? Wax kay, noonu la jinne yi wutee, noonu la même ci nit ñi noonu la ñu mel. Tey sa doom mën nga ko téye dóor ko ba muy bëgg a dee, du yëngu, day xam ne yaay baayam. Doomu jàmbur ci mbedd bi boo ko xoolee bët bu la neexul dalay xeelu. Noonu mais jinne du workat, déedéet. Am na nit ñu dàq war ay jinne. Aha, maanaam bul jël jinne nag ne xaraam, kullu bidaa dalaala, kullu dalaala fil naar. Déedéet, da ngay teey, da ngay teey. Sëñ bi ñun lépp lañ xam parce que ay jullit lañ, ay sénégalais lañ, ay malien lañ. Wax kay du caaga ni kullu bidaa dalaala, kullu dalaala. Man faj naa benn ibaadu boo xamante ne ni sikkim bi ñëw na ba ci oom yi, doon weddi mbiru xam-xam bu ñuul, te baayam nit ku ñuul kukku la, yaayam ku ñuul kukku la, doon weddi mbiru maanaam def ay sarax, tuur ay deret, def ay sarax, doon weddi loolu. Mais moom moo génnee xaalis biñ ko fajee, xaalis bi ñu jëndee nag ak bëy moo ko génnee ñu faj ko. Kon weddi mbiru jinne ñàkk xam-xam la. Ma ne xàmb yeeg ndëpp yi ku ko weddi amoo xam-xam, parce que looloo la fi jiitu.
Pourtant am na sëriñ soo xam ne si ñoom des fois dañuy toog di def ay sorties nii, moom bu déggee sax koo xam ne si day mbubboo ay jinne wala kuy pukkure ay jinne day rus, parce que ay jinne doomu aadama ko gën a fort, kenn waru koo am ba pare di génn naan damaa ami jinne wala ay jinne damaa topp.
Waaw, mooy li ma la wax ci njëlbeenu waxtaan bi. Ñun dañ koy biral ba dañ koy wax ca kaw parce que Yàllaa ñu ko jagleel, yombul de. Tey yow boo bëggoon toog ca néeg di wirdu ay ismu naan da ngay wut jinne fii ba 2200 doo am jinne.
Ah, mën naa ko am nag.
Déedéet, jinne du noonu lañ koy amee. Xoolal.
Ah.
Ma ne gisoo kenn kuñ ne dafa tëju wirdu ba am ay jinne, indil ma ko. Amul. Jinne dañ koy donn.
Jinne dafa nekk loo xamante ni jëmm la, doo maanaam mbindeefu Yàlla la, comme yow, comme man. Pour nga jox ko doomu aadama, da ngay woo nit ki mu toog, jinne bi toog, nga jébbal ko ko, ne ko bis ni ki tey kii mooy sa jëwriñ bu ma fi jógee. Man noonu la sama baay jëflanteeg man, noonu laa xam. Mais tëju naan da ngay wut jinne, dafa beew. Boo ko bëggee wit ci mbiru wird, da nga ko woo fii ba suba du ñëw. Des fois nit maanaam des fois nit day ñëw fii koo xamante ni damay xam ne sëriñ la, mais day dindi yére yu mu sol, sol pantalon ak chemise, fekk da doon wut jinne. Jinne ji gis nga xoola bu ko fa fekkee da koy yenu ba biir bi weex, dóor ko ci suuf.
Déglul Cheikh Ibrahima.
Ah.
Kon yow ay sëriñ yoo xam dañuy ñëw fii ci yow di wuti junne.
Man de dama ne.
Ah.
Am na ñoo xamante ne ni dañ doon tëju di wird pour am ay jinne.
Waaw.
Te fekk xamuñu ni jinne duñ ko wutee noonu. Des fois jinne ji da leen di yenu ba ci kaw, dóor leen ci suuf. Ñii ay problème nu ndigg la ñuy am, ñii dañuy waxtu, ñii dañuy génn di daw. Jinne duñ ko amee noonu.
Kon ndigg yu metti yooyu am na ci.
Waaw, jinne duñ ko amee. Jinne da nga koy donn muy daw sa deret, sa baay jox la ko. Yaa ngi may dégg? Wala mu nekk loo xamante ni sa famille la fa nga ko jëlee. Waaw, ñun ñu ngi ci, mais ma ne déglul ma wax la fii.
Waaw.
Nit ku rab jàpp. Nit ku rab jàpp, ah. Yow nga yor ay jinne yu baax comme man ni may liggéeyee. Nga fexe ba dox ci diggante ma moom ak jinne yi. Mais loolu ramu doomu aadama la, parce que jinne bu jàppee doomu aadama di ko daanuloo, di ko mbëkkaloo miir bi, di ko jëlloo paaka, di ko jamloo boppam, kooku boo fexee ba jinne yi nekk ci moom jóge ci moom, kooku ramu nga ko. Ñun noonu la ñuy liggéeyee. Kon jinne yu ñu yor amal nañu njëriñ, amal na population bi njëriñ.
Cheikh Ibrahima Keita, tey sa yaram tàng na de.
Non, damay leeral ni Lu Yàlla bind nit a ko gën, waaye nit mbir mi ngay liggéey boo ci amee taalibe jinne sag la, dañ koy sagoo.
ba jinne yi duñ dugg ci néeg bi.
Sant Yàlla, di julli ci yeneen tam ba di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di sant jinne yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy jàppale ci jaamu Yàlla yi. Man ñaata nit laa sauver la vie, ñi nga xamante ne ni dëmm da leen jàppoon, ñi nga xamante ne ni maanaam mbiru rab daf leen jàppoon, ñi nga xamante ne ni dañoo tàkkalikook seen xel, jinne yi ñëw fajal ma ñooñu.
Ni ma déggee ngay wax nii dafa mel ne dafa am koy waxal wala dafa am ñooy waxal bokk.
Déedéet, man damay leeral jaamu Yàlla yi déglu tey seetaan, xamal leen ni nous sommes des Africains, ñun duñu ay arab. Déedéet, nous sommes des Africains, ay nit ñu ñuul kukku lañ. Boo dee Sénégal, boo dee sénégalais, Njaay ngay sant wala Kayta wala Jóob, waaw, wala Ñang, waaw. Kon nous sommes des Sénégalais. Waaw, dañuy fier ci suñu xàmb yi ak suñu ndëpp yi ak suñu jinne yi, waaye nag ay jullit àqan lañ. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ay jullit àqan lañ, waaye jinne yi Yàlla moo ñu jagleel ay taalibe jinne. Ma ne yor jinne bu baaxul woon kon yeneen Yàlla Suleymaan.
Waaw, mais léegi
dañ waxante dëgg, ma ne yeneen Yàlla Suleymaan du may biiru, du may kii, naka mu du may kii buuru jinne yi.
Waaw.
Ah, du mooy buuru jinne yi. Ah, waa kay, kon kooku li mu yor baaxul.
Waaw, léegi xam nga lu ma jaaxal.
Nit moo mérito ay jinne di daw sa ginnaaw. Ñun nag ay fajkat lañ, dañ koy biral. Ñi am problème nu jinne ñëw ñu faj leen, kooku ça existe. Dañ koy biral ba maanaam ba adduna bi yépp dégg ko, parce que ñun ay nit ñu ñuul lañ, nous sommes des Africains, ay surtout Soundiata Keita lañ. Dañ koy biral ba Yàlla dégg.
Léegi xam nga lu ma jaaxal, Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Maanaam yéen ñi nga xam ne si yéen a yore ay junne, léegi mun leen ko won Sénégalais yi ni yor ngeen di junne ci façon.
Ma ne yow xam nga ni maa ngi koy won Sénégalais yi, maa ngi faj ku ne.
Non,
maa ngi faj lu ne, may ma rek, maa ngi faj ku ne, maa ngi faj lu ne. Ma ne ku ay dëmm jàpp nar la coxom coxomee nga ñëw ma tàkkal, maanaam yooyu mbiru jinne la, parce que dëmm boo amul xam-xam mbiru jinne doo mën a dox ci diggante dëmm beeg nit ki. Damay xabtal suma jinne yi ma doon ci suma baay.
Mais dëmm am na ñu ne amul, ay rab la rek.
Waaw, ma ne loolu def naa ci plus de 1000 émissions. Wax naa ci, waxati naa ci. Tey damay xamal jaamu Yàlla ni jinne yi ñu Yàlla jagleel ñu doon ko ci maam Sunjata mu ngi njëriñ waa Sénégal. Man tey ji li may faj li ci gën a bëri mbiru rab la, mbiru dëmm, mbiru ñaanal nit mu am këyit, maanaam mbir yu garaaw yooyu yëpp mbiru jinne ci gën a gaaw. Nel kay yow yoroo xam-xamu jinne, te nit ñi xam-xamu jinne la ñuy gën a bëgg, parce que maanaam Yàlla da cee def, maanaam dafa gaaw nag. Tey man li nit di def ci un mois, man ci benn fan laa koy def. Aha, ci benn fan laa koy def. Loolu xam-xam yi foofu la wutee. Waaw.
Ma léegi
nu mu tuddati, kii volcan bi nekk fii, Kii, waaw, Wakaam.
Waaw.
Mais bu dul woon ñaan, kii nu mu tuddati, ñaan yi ñuy def, sarax yi, loolu ku ko weddi ku ne doo jullit. Nous sommes des Africains. Waaw, nañu fier ci être africain. Waa kay.
Waaw, mais xam nga lu ma jaaxal?
Mbiru jinne, ça existe.
Xam nga lu ma jaaxal? Yéen ñi nga xam ne si yéen a yor ay jinne. Aha. Xam nga lu ma jaaxal? Yéen ñi nga xam ne si yéen yor ay jinne.
Ma ne lan moo tax Yàlla bind sooratul jinni? Sooratul jinni, lu tax Yàlla bind ko? Waaw, lu tax Yàlla bind sooratul jinni? Yow, jinne di mbindeefu Yàlla.
Cheikh Ibrahima.
Naam.
Xam nga man toog na ma ak benn sëriñ. Mu ne may sëriñ si wax ñi am nañ jinne yëpp dañ naan jinne ku ko am, su waxee ak yow rek, sa nopp bi dana riir riir goo xam ne si doo tala waxaat.
Déedéet.
Mu ne ma jinne dafa am doole.
Non, xaaral ma wax la.
Kon ñi wax ni am nañ ci lu bari attanuñ ko.
Xaaral ma wax la tuuti. Man li may wax ci jinne, doo dégg nit ku ko wax ci jinne, parce que dama ko doon xaw ma lu may mbiru jinne. Surtout Soundiata Keita la, le roi du Mandeng, deretam mooy daw ci suma yaram. Est-ce que yaa ngi may comprendre? Loolu amul. Boo yoree jinne, boo waxee nopp nit ki day riir, loolu mooy lan?
Non, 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 jinne ji ci boppam su waxee ak yow.
Ah.
Comme jinne ji.
Déedéet, déedéet. Maanaam xam nga nag, jinne ji wax ak yow, jinne du noonu, du ni ñu foogee ni da ngay dugg néegu sëriñ bi rek jinne di wax ak yow. Déedéet, mbiru politique ak mbiru yor jinne du benn nag. Déedéet, ñëw kër sëriñ bi rek jinne bi wax ak yow, jinne du defee noonu. Jinne ñàkkeewul noonu fayda. Déedéet. Ma ne bu ma amoon gan ci kër gi, yow nga ñëw seet si ma, yaa ngi may dégg, su ma la présenté wul gan bi, gan bi du wax ak yow. Waxuma la ak nag jinne.
Waaw, léegi man doo ma présenté jinne ji.
Waaw. dama Ma ne dama lay expliquer rek.
Benn rek sa jinne yi.
Nit moo gën ci lu Yàlla bind. Boroom xam-xam yi fu ñuy rawantee moo yor ay taalibe xuddaam, ay taalibe jinne. Bu la ko Yàlla mayee ngay fajkat, mais da nga koy biral, da nga koy wax ca kaw. Sant Yàlla, di julli ci yeneen tam bi, di gërëm maam Soundiata Keita. Man li may faj ci Sénégal, li ci gën a bëri mooy mbiru dëmm, jinne, rab, dimbali jaamu Yàlla yi ci seen problème yépp. Waaw, xamba yeeg ndëpp yi fii, ça existe.
Léegi sëriñ bi am jinne ak bi amul jinne, lan mooy seen différence?
Waaw, lan moo leen wutale mooy mbir yu gaaw yi. Te liñ naan jinne day wor, man xaw ma yan jinne ñooy wor, mais du jinne yi Soundiata Keita yi. Déedéet, jinne yi wor yi man xaw ma leen di. Ah, ma ne yow dañuy liggéey nit, jël liggéey bi dem suul ko ca armeel. Yow sëriñ bi, boo amee taalibe jinne bi dem jindi liggéey boobu, tas ko, yàq ko, mbir mi nekk, maanaam liggéey bi nekk ci mbiru ci yaramu waa ji deñ. Mais loolu taalibe jinne moo la koy may. Kon ça existe. Fii kilifa diine yi nga fiy gis yëpp yoroon nañ ay surga jinne, parce que am na mbir yoo xamante ne ni ñoom ñoo la ci gën a gaaw. Ko kay ça existe. Nit bu la Yàlla mayee teraanga, da nga koy ndamoo, da nga koy sante Yàlla.
Waaw, est-ce que nit mën na cee yor yu bari bari bari?
Ma ne nit déglu, nit mooy yilif àdduna.
ay 300 nangam Ay 400 nangam jinne.
Ma ne xaaral ma wax la tuuti.
Waaw.
Nit mooy yilif àdduna. Nit mën na am taalibe doomu aadama lu ëpp 1 million. Nit mën na am taalibe jinne lu ëpp 10 milliards. Ça existe. Gis nga nag, loo xamul la muy saf, ñun ñi ko màcc ñoo xam la muy saf. Cheikh Ibrahima Keita la Ninki Nanka de Soundiata Keita. Jinne ça existe, le roi du Mandeng.
Waaw, léegi yéen ñi nga xam ne si yéen a yor ay jinne fii ci Sénégal, jinne yu baree baree bari ci lim bu bari, ngir Yàlla, léegi bu Sénégal dee jonganteeti wala loo xam ne Sénégal ak koy xëccoo, léegi du ngeen yebal seen jinne yi ñu jox ñu ko nag?
Waaw, xam nga nag yow mbiru bëgg-bëgg ngay wax.
Waaw.
Man mbiru xam-xam laay wax.
Waaw.
Adduna du demee noonu. Nga toog mel ni boroom xam-xam bu dof, déedéet, mbir mi du noonu.
Nan la kon?
Déedéet, mbir mi du noonu. Maanaam loo yéwén yéwén, loo baax baax baax, luñ la sàkkuwul waroo ko defee.
Non, pour ngeen def ko
comme il le faut. Ñun ñi ñu war a, man chaque jour bu ma xëyee damay faj plus de 100 personnes. Kon maa ngi jàppale jaamu Yàlla yi. Waaw, sant Yàlla, loolu rek liggéeyal Yàlla la. Waa kay, kon amul lenn loo xamante ne ni ñu ngi ko yor xam-xam bi, maanaam téye ko te dimbali wuñ ci jaamu Yàlla yi. Ñu ngi dimbali jaamu Yàlla yi partout. Waaw, lu ñu mën ñu ngi koy def di ci dimbali jaamu Yàlla yi.
Mais am na nit ñoo xam ne si moom pour gëmal leen jinne dana jafe ci ñoom, parce que doonu lu ñu gis.
Déedéet, loolu amatul, loolu amatul. Xaaral ma wax la, baal ma rek.
Ba léegi dañuy dégg rek ñu naan jinne, jinne, jinne.
Baal ma, weddikat yay wax loolu.
Waaw, pour ne nit am na
Te loolu ñàkk gëm Yàlla la, mais saaru jinne amul.
Non, non, jinne am na, mais pour nit ñi.
Man Yàlla lépp lu ma, man Yàlla bindeew ma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu ma. Mais nag du ku tëb mën a am jinne. Ma ne da nga koy donn, du looy toog wirdu ko, yaa jinne, yaa Maymuna, yaa Muusa, yaa Suleymaan, du noonu la ñuy amee jinne.
Déedéet, man d'accord ma ni noonu la ñuy amee jinne. Kenn du amee
Mais est-ce que amul ñuy liggéey di kii ba amal ko seen bopp te duñ ko doon ci seen maam wala xeet yooyu?
Lan noonu liggéey ba amee ko nan?
Jinne ji, jinne ji, jinne.
Man xameewu ma yoon boobu. Lu ma xamul du ma, man xameewu ma ko. Ni ma xam mooy, sëñ bi, dama ne la jinne yor na doole boo xamante ne ni boo koy wut, maanaam da nga daj lu mburu dajul ci farine, maanaam lu mburu dajul ci taal. Waaw, jinne duñ ko wutee noonu. Ma ne yor xar sa kër sax yombul, waxuma laa nga naan da ngay yor ay jinne. Mbir mi boo ko donnuwul, billaahi doo ko defati, du ay caaxaan. Waa kay, du ñun nag ay taalibe lañ ci yor, ay taalibe, ay contingent lañ ci yor, armée.
Yoo xam ne
parce que mooy daw ci suñu deret, moom lañ yor, moom lañ doon.
Foo leen jëmale ñu jëm fa.
Ah waaw, mais lu Yàlla bind nit a ko gën. Kon bu Yàlla, maanaam kon bu Yàlla mayee nit ki ay taalibe jinne, sant Yàlla la.
Yow fi ne sa xarit bu la seet si mën naa gis junne yi benn.
Déedéet.
Fekkee bëgg nga ko.
Non, du wax, waxuma la, man du ma waxee noonu. Pas ay gis, man fajkat laa. Damay faj di jàppale jaamu Yàlla yi. Te faj bi may def, kilifa laa ci, xalifa laa ci kër Soundiata Keita. Bokkut ak mbir yooyu. Waaw, maa ngi jàppale jaamu Yàlla yi partout. Képp ko am aajom bu ma seetsee man Cheikh Ibrahima Keita ma
Kon xalifa Soundiata Keita gi nga doon moo tax jinne yëpp ñëw ci yow.
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne même bu ma ko bëggul, jinne yi dañuy ñëw di xenc suma yaram, ndax lan? Deretu Soundiata Keita mooy daw ci suma yaram, man Cheikh Ibrahima Keita. Mbir mi noonu la demee. Mbir mi mbiru deret la, mbiru maam la. Maanaam boo ci bokkul nag, xam nga lenn moo fi am, bëgg cee bokk te bokkoo ci, xaw ma boolewuñ la, am na niñ ko ciy waxee. Mbir mi mbiru Yàlla, mbiru Yàlla la. Mbiru jinne mbiru Yàlla la. Yàlla moo lay taamu, jël la def la ci famille boo xamante ne ni jinne yi seen taalibe la ñuy daw, maanaam seen taalibe la ñuy doon, dañ leen di ataayal. Kooku mbiru Yàlla la. Te gàtt xel weesuwul, amul ku déggul Soundiata Keita ci àddina, amul ku déggul Soundiata Keita. Ba tax na tey Yàlla def na am naa gan goo xamante ne ni mu ngi jógee ba Rosso Mauritanie, ba Rosso Sénégal, nekk boroom xam-xam bu mag, taalif téere ci sama maam Soundiata Keita, ñëw fas yéene ma jébbal téere boobu.
Bu ma jógee Rosso Sénégal nag ñëw gane si ki nga xam ni maanaam bu nekkoon maanaam ci beneen réew sax war na maa dagg billet dem seeti ko. Lan moo tax? Parce que dama confirmer ci samay vérification ak samay gëstu ni moom mooy sëtu Soundiata Keita alal ard, sur la terre aujourd'hui, muy Cheikh Ibrahima Keita. Loolu nag moo tax ma bind ci Soundiata Keita téere bi nga xam ni maa ngi ko tuddee titre bi Xafu Athaarihi li kashfi asraarihi allazina yuarrifuuna bihi ajdaadahum ka Charlemagne de Gaulle, Maréchal Pétain, badalan min Soundiata Keita, Maba Diakhou Ba, Lat Dior Ngoné Latyr, Alhaji Cheikh Omar, Alhaji Malick Sy, Ahmad Cheikhou Samba Sadio wa gayrihim kasir. Innani zuqtu taarixa Soundiata Keita fa qultu ma ahlaahu wa ma atyabahu, wa Cheikh Thierno wa Cheikh Ibrahima Keita xalifatuhu mawjudun huna fi Liberté 6 fi Dakar, asimatu al idara alsénégaliya.
Te xaafisul Quran la, borom xam-xam la ci arab, di ngeen ko dégg. Wax kay, gis nga nag, boo yorul million, buñ ne la million dafa diis, da nga naan ah, xaaral ba ma am ko, xaw wala xaw ma luy million. Mais ñun ñi ko yor xam nañ lan mooy jinne, parce que moom lañ doon kay.
Cheikh Ibrahima, waxtu wi dab nañu, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla, di julli ci yenente bi, di gërëm suñu maam Soundiata Keita mi nga xamante ni moo ñu meññ, di wax jaamu Yàlla yi, munoo ñuul kuk doon sénégalais, ah, naan wàllu cosaan amul fii. Ku gëmul sa cosaan, ku gëmul ni jinne am na, ku gëmul ni dëmm am na, ku gëmul ni rab am na, ñim jàpp chaque jour ñu ngi ñëw fii ci man, ma leen di faj. Kon mbiru jinne ça existe, te ñun loolu mooy daw ci suñu yaram. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla Yàlla def jàmm ci barke Soundiata. Jërë ngeen jëf.